Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, daanaka wax na lépp. Ousmane moom bis bii da koo ñor lool, yow mii nga ñor ko lool. Waaw, ndax fi nga ko féete dafa bëri. Waaw, baayam nga, sëriñam nga, xaritam nga. Moo tax bis bi barki démb ba léegi yaakaar naa mi ngi woote. Comme ni ko sëñ Moustapha mi waxee démb, yaakaar naa ci waxtu wii ci la egg si Ndakaaru. Waaw, délégation moom moo ko waroon a jiite. Bi mu mënta ñëw it, yaakaar naa li mu am lépp ñu ngi fii tey jii. Ndax boo xoolee sëñ Cheikh Aliou Bey mii mooy maire Pikine Diamaguène Sicap Mbao, yor ci liggéey bi lu am solo. Sëñ Moustapha mi it bokk ci kër gi, yor ci liggéey bi lu am solo. Sëñ Matar Sène mi it, Ousmane mosu fee ñëw te bokk ci délégation bi. Ba pare dëkk Njaareem. Sëñ Fallou Gueye mi bokk na ci yor Pastef Milan Italie, moo jiite coordination bi. Soxna Maymuna Jéey mais moo jiite jigéeni Pastef yëpp ci Sénégal. Sëñ Imam Dramé mi, El Hadj Mari Dramé, dëkk ba Àndulaay, di ko jàppale, waaw, di ko jàppale président Ousmane Sonko. Moom it fanaan si démb ñu ànd ak ñun bis bi. Mu ne woon daal, waaw, ak Samba Dank dëkk Mbirkilaan, bokk ci kër gi, ndax sëñ Moustapha Mouhamed mooy sëriñam. Di député, ñu élire ko ci liste suppléant yi mu jàll. Moo tax mu ne woon nañ ñëw ànd ak yow bis bi. Nee na mi ngi lay ñaanal lool nga yàgg fi te wér. Gis na ni nga koy taxawoo ci fànn yëpp. Waaw, gis na ni nga koy taxawoo ci fànn yëpp. Ndax kër gi moom bokk na ci kër yi mu gën a miin ci Touba. Defal nga ko loo xamante ni gannaaw waajuram yi ko jur, gisul kenn ku ko defal toll noonu. Ndax buñ nee fan la sëñ Touba njëkk am ci Touba, ñu ne bayti gi. Nga fanaanal ko fi, ñaanal ko fi. Loolu yaakaar naa lu rëy la ci moom. Moo tax bis bi bu ñëwee, lépp lu mu am mu ne na ngeen dem ànd kook sëriñ bi. Nee na daal fi nga ko féete, Yàlla rek la koy seereel. Mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Ndax jàpp la ngirum mbirum politique. Dalaa jàpp ngir jëmmi sëñ Touba. Te sëñ Touba googu it lay séentu ci yow. Kon nag lépp loo xamante ni moom mi ngi ci, gis na ne yaa ngi ko ci ñaanal, di ko ci jàppale. Kon bis bi bu xewee moo tax mu yebal délégation bii mu yebal. Bàyyiwul kenn, bu sañoon moo koy ànd ak yow. Waaye daal nee na sa ñaan jógul ci moom benn yoon. Lépp lu mu nekk yaa ngi koy yittewoo di ko ci def alay ñaan. Kon mi ngi lay ñaanal suñu borom mu bàyyi la fi lool, nga yàgg fi te ànd ak wér lool. Ñun ñi nga xam ne dañoo féete fii ci dëkk bi it, gis nañ ni ñuy taxawoo. Ndax mbooleem waa Mbàkke, ñoom Serif Diop ak ñi ñu àndal ci Touba yi ñëpp ñu ngi ni ñu àndal, mooy ñoom Biram ak ñoom Maama Mbaye, ñëpp ñu ngi ànd ak ñun. Kon daal Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi lool lool te nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Bis biir nga yàgg koo taxawee. Waaw, li sëñ Touba di séddale daal, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Waaw, ñun tamit nga ñaanal ñu Ousmane, suñu borom yàggal ko fi. Yéene yi am ci réew mi, suñu borom kàtt na ko mottali ko. Ndax ñi ànd ak moom ñëpp ay gor lañ, yaakaaruñ ci moom dara lu dul pour mu soppi réew mi rek. Ñoom sëñ Moustapha ak ñoom Cheikh Aliou ak ñëpp rek. Loolu daal moom kàddu yoo xam ne dina ko xam naa li mu waxoon sax ëpp na loolu. Waaw, ba bi ñu ñëw coon bi rek mi ngi woote naan foo leen toll ak yëpp, ndax ñoom ñi Dakar lañ jóge, te buñ jógee fii Dakar la ñuy delluwaat. Jenn yitte ji rek moo leen indi muy ñëw teewal ko ci bis bi ànd ak yow màggal gi. Waaw, fi ñu nekkoon tamit xéewal yëpp fekk na leen fi, ndaw yi toppatoo nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf Mbacke.
Maa ngi leen nuyu délégation bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi.
Bi Ousmane Sonko yónni.
Bi Ousmane Sonko yónni.
Ci wax ne bégg nañ ci ñëw bi.
Nee na mi ngi wax ne bég na ci ñëw gi ngeen ñëw fii.
Waaw, dañuy dundal bis boo xam ne bii dañ ko fonk lool.
Nee na day dundal bis boo xam ne da koo fonk lool.
Taalibe yëpp ko fonk sax, murid yëpp ko fonk.
Nee na taalibe yëpp, murit Sëñ Tuubaa yëpp fonk bis bi.
Waaye nun nag mel na noo koy taxawal, noo koy màggal bis bi, màggal gi.
Mel na ni taalibe Sëñ Tuubaa yeeg murit yi ak fu jullit nekk, nee na ñoo maase di màggalandoo bis bi.
Waaye nun nag noo ko jiite.
Nee na nag moom mii Yàlla daa dogal mu bokk ci nun. Nee na nun nag, nun waa Daaru Xudoos nag, danoo mel ne nu ko jiite.
Loolu moo tax ku ñëw ci bis bi fekk si la ci.
Nee na moo tax ku ñëw ci bis bi fekk si ko ci.
Daana ko sant, gërëm ko.
Nee na dina la ko sante, gërëme la ko.
Ndax nit moom boo ko yëgee rek mu yëg la.
Ndax nit moom boo ko yëgee rek mu yëg la.
Loolu sax moom moo boole Ousmane Sonko.
Nee na loolu sax, loolu moo ko booleeg Ousmane Sonko.
Moo ñëw fii.
Nee na ndax Ousmane moo ñëw fii ci moom.
Wan ma loo xam ne lii.
Nee na wan ko loo xamante ni.
Bëgg naa jaxasoo ak man. Gis naa ci moom melo woo xam ne yaakaar naa ne mën na jaxasoo ak moom.
Nee na mu ñëw wan ko ni ko bëgg naa jaxasoo ak moom. Wan ko itam melokaan woo xamante bi ni manes naa jaxasoo ak moom.
Man du ma politicien.
Waaye moom nee na moom du politicien.
Ab sëriñ laa rek.
Nee na ab sëriñ la rek.
Ma recevoir ko.
Ku ñëw seet si ko dina ko recevoir.
Ma ñaan la it lu baax lu jëm ci réew mi, ma ñaanal ko.
Nee na ku ko ñaan la lu baax lu jëm ci réew mi it mu ñaanal la ko.
Man du ma politicien.
Waaye nee na moom nag du politicien.
Ousmane xam naa jàpp na ma.
Ndax bu ma njëkk jàpp moom ma seet si.
Nee na Ousmane nag xam na ne jàpp na ko, ndax nee na moom moo dox kóllëre gi.
Waaye boo gisee xam naa ne yaakaar naa ne kuñ mën a jaxasool la.
Nee na bi mu ko gisee itam mu jàpp ne kuñ mën a jaxasool la.
Moo tax man tam ma jàpp.
Nee na loolu moo ko booleeg Ousmane, moo tax mu jàpp ko ni mu ko jàppee.
Loolu jërëjëf, loolu laa amoon ci ma bëgg a wax.
Nee na kon nag jërë ngeen jëf, loolu laa ma ci lu mu leen wax, ngeen nuyul ko Ousmane ca santal ko ko ca jaajëfal ko ci teewaay bi ak ànd bi mu ànd ak moom ci màggal gi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,